الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Cheikhul Xadim ci xéewal yépp, di ziar bu baax a baax soppay daari Saxum Touba ak soppay Saxum Touba yépp ñi nga xam ne ñu ngi koy topp, di jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax yitey jamono rek, waaye ñu ngi santaat Yàlla bu baax ci dellusiwaat bi ñu def, nga xam ne jóguñ fi woon sax, waaye yitey jamono muy tënk ba léeg-léeg xaj na liggéey bi ni mu war a demee ak njàngat yi ñu bëgg a def nuñ ko mën a def. Waaw, ñoo ngi santaat Yàlla bu baax. Loolu déggalu buñ doon def rek ci nga xam ni nit ñi nga xam ne daan nañu topp te daan ci jële njariñ. Waaw, loolu lañ leen di jégaloo rek, waaye ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te wér te am ngërëmal Serigne Touba, taalib yëpp ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ni mi ngi ci nekk, te waxoon ni mission mooy liggéeyal Serigne Touba képp, ca ci loolu la nekk. Yàlla na ko suñ borom defal ko ci tawféex bu baax a baax a baax. Ñoo ngi ziar jëwriñu barab bi, Sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim, di ko ñaanal tawféex moom it ba kàttan geeg lépp dellu si ba ni mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi ci sàq mi mu amee kon na kawe njortam, barki Cheikhul Xaadim. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax. Tey xam naa ne dañoo bëgg a dikk rek ci xañ na jàngat boo xam ne Sëñ Moustapha sax indi na ci ay kàddu yu am solo ngir jàjji, ngir delloosiwaat ñi nga xam ne dañoo mel ni lu wàcc yoon, muy xale yi nga xam ne gis nañ leen ñuy def ay théâtre tudd waa Moom Sa Réew, te am ci kàddu yoo xam ni yu jubadi la jëm ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee sax acteurs yi, yor ay tur yoo xam ni kenn warta jëkk yëkkati kàddu yooyu di ko jëmale ci ñoom. Ginnaaw ba nga xamee ne nag xaj na ay kilifa buñ ko dee teewlu yenn yi duñ ko mën a dégg. Kon muy lu am solo loo xam ne ak laabirante la ngir rek xale yi nga xam ne ñu ngi def loolu mën a dellu si. Waaw, mën a dellu si, ndax dafay lu am solo loo xam ne léeg-léeg nit ki sax mën nay wàcc yoon te du yëg ni sax mi ngi wàcc yoon. Waaw, léegi nag boo ko laabiree moom, jàjj ko, delloosi ko, loolu dafay mel ni dafay am lu muy def ci boppam rek, dina taxaw ne ah, man kat ndekete maa ngi wàcc yoon. Waaw, du loo xam ne sax bàyyi na ko xel. Waaw, mën nay am nag. Waaw, waaye jubluwaay itam ak tayeef mën nay am. Waaw, ak jubluwaay ba. Waaw, loolu yëpp lu ñuy mën a jàngat la. Waaw, bu ko defee nag lii day loo am solo, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñ borom yónnee itam daan na bégale waaye daan na xoppee. Waaw, ba ci alquranul karim mi nga xam ni dañu nettali lu baree bari la weesu histoire yonent yi ngir ñu jàng ci, waaye léeg-léeg alxuraan xupp la ba nga yaakaar ni ah, mbir yi moom dina yéeme lool, waaye léeg-léeg mu bégal la ba nga xam ne moom da ngay foog ni sa àdduna moom ak sa alaaxira jag na. Waaw, waaye nag kon jaam bi dafa war a nekk ci diggante maanaam ragal ak tiit. Waaw, di ragal fu mu toll, di tiit fu mu toll. Waaw, ndax yi jëfam ak i waxam yoo xam ne xamul lu ko ci suñ borom di topp. Waaw, te loolu lu am solo la. Waaw, lu am solo la, ndax diggante jaam beeg boromam moom kenn xaju ci, waaye diggante nag jaam beeg jaam bi moom alaa kulli haal ñoom ñoo koy lijjantil seen bopp. Kon lépp lu waay di def ci àdduna war ngaa fexe ba doo ci am tooñaange. Waaw, rawatina nag ñoo xam ne da nga leen di tooñ.
Ñu làqu wala dootu leen mën a gisati ba baalu leen àq. Waaw, kon rek dañuy ñëw ci liñ bëgg a wax rek mooy xale yooyu nga xam ni kenn ki sëñ Fallou la tudd, ki ci des soxna su jigéen si Maam Jaara Buso. Donte sax ci biir film bi ñoom dañ koy sàllal di ko wax Jaara, nga xam ne loolu Serigne Touba dafa mel ni artu woon na ci. Waaw, wax ni soxna si bu ko kenn sàllalu. Moo tax képp kuy tudde si sa doom soxna su mag si muy soxna Maam Jaara Buso, waaw, na nga koy woowe Maam Jaara wala soxna Jaara Buso, waaye tëb rek ne Jaara, loolu sëñ bi artu woon na ci. Waaw, muy premier point boo xam ni lu mat a seetlu la, te xale yi dañ koy def. Waaw, waxantuma la ak nag la ca des. Bu ko defee li ñuy njëkk a seetlu mooy acteurs yi. Boo jëlee sëñ Fallou kii nga xam ne mooy tuddoo sëñ Fallou, ah, man damay jàpp ni sax dafa mel ni dama xamut exactement seen ay tur dëgg-dëgg la wala ñoom ñoo ko jublu def ko surnom. Waaw, bu dee loolu moom ak tooñaange gu mag a mag a mag la, ak tooñaange gu mag a mag la, te itam ak réer mënu ko weesu, ndax lu waay xamadi xamadi xam ni am na tur yoo xam ne boo ko tuddee waroo ca teg ab safaan. Waaw, te li ngay def permettre la ngay tudd tur yooyu ba pare di moytu yenn safaan yi wala doo teg yenn safaan yi. Kon lu mat a taxaw seetlu la. Mooy ki nga xam ni mooy ku góor ki tudd sëñ Fallou, boo xoolee ay njañ la def, te ay njañ yaakaar naa ni foo ko gisee rek sa xel ci Baay Faal lay dem. Waaw, sa xel ci Baay Faal lay dem. Waaw, te sax léeg-léeg dinañ doxale noo xam ni wala ñu waxee noo xam ni da ngay xam ni ci ak Baay Faal lañ ko jublu. Waaw, ci ak Baay Faal lañ ko jublu, te ak Baay Faal uteeg lool lool. Bi ci des tam mooy kàllaama yi nga xam ni mi ngi koy génne. Waaw, mooy comportement bi nga xam ni moom sëñ Fallou moom yor na ko ci film bi. Xaj na sax moom, xam nga acteur mën naa bañ a doon sax nit ki dëgg-dëgg ni mu mel, waaye li muy joué ci film bi, message bi mu bëgg a jàllale, waaw, personnalité boobu lay yor ci li muy def. Xaj na nag dama ñoom bu fekkee ñoom ñoo ko jëlal seen bopp xalaate ko noonu jubut, bu fekkee dañ leen ko xalaatloo di leen ko defloo, ña leen ko xalaatloo ñoo xam seen jubluwaay, ñoom ñoo xam seen jubluwaay. Waaye yaakaar naa ne kuñ tudde Sëñ Fallou ci sa dund normal, ah, war ngaa wuyu tur wi, war naa wuyu borom. Waaw, mooy ca taalibe ga, am yar, tabe, mën a dimbale jaam ñi. Waaw, mën a dimbale jaam ñi lool. Waaye nag ñu tuddee la sëñ Fallou, ngay def théâtre yoo xam ni sëñ bi liy génne sa gémmiñ lu ci ëpp ay safaan la, ay saaga la. Loolu lu mat a taxaw seetlu la, lu mat a taxaw seetlu la. Waaw, te itam ni ma ko waxee rek, doo dégg ku ko ci wooy sëñ Fallou wala de Fallou yu demee noonu. Waaw, nga xam ni sàllalu bi moom doy na waar. Bu fekkee nag ab murit nga, loolu di xencuk taalibe, war ngaa xam ni loolu ak taalibe nangu ko, loolu ak taalibe nangu ko. Bu fekkee ku soxna si la, nga xam ni ni ma ko waxee, Maam Jaara bu solo tudd, te sëriñ bi artu woon ci, te soxna Jaara lenn rek doy na sëkk turam woowu rek, soxna Mariama Bousso, waaye ñu dem ba koy woowee Maam Jaara. Waaw, maanaam dëkkaale mën a jaamu Yàlla gim mën a jaamu Yàlla ñoo dem ba moo tax ñu dem ba koy woowee dëkkaale bi Yàlla bi. Waaw, ci soxna. Kon nga xam ni maanaam soxna si fi mu nekk kawe na lool lool, macha Allah. Te itam ñu ngi leen di xamal ni yéen xale yooyu, soxna soosu dundul lu dul 30 at. Liggéeyam bu rëy bi ngay dégg yépp 30 at la dund, te yéen a ngi ci ñaari at, ñaata at fi mu toll nii, lan ngeen defagul? Ñaareel ba mooy soxna si moom Maam Jaara moomu, li muy sol moom, wax dëgg Yàlla lu bon a bon la. Képp koo xam ne yaa ngi tudd soxna Jaara di jox di la ngay reflété, war naa wuyu borom. Maanaam nga sol sol gu yiw, muuru, booy wax message yi ngay jàllale di jàngal xale yi, maanaam nit ku yiw ni mu war a mel, Ci soxna Jaara, njàngalem soxna Jaara, loolu nga war a comporté woo. Waaye nag ba léegi bu fekkee nag ça de ba léegi ni ma ko waxee rek, film bi moom ñi teg scénario bi, message bi ñu bëgg a jàllale, ñoom ñu ngi koy jàllale. Waaye du tee nag dañuy artu delloo si leen ba xam ñoom ak taalibe ñor na leen wala ñoru leen, wala ci ban yoon lañ nekk, wala lan moo leen tax a jóg. Kon soxna Jaara moomu nga xam ni saa bu ñëwee Sëñ Fàllu ci boppam moo koy wax wax yoo xam ni wax yu tegginiwut la, ndax bëgguñoo jaar ci kàddu yi. Ku mu yitteel rek da ngay dem nga xool ko. Boo ko xoolee di nga gis maanaam kàddu yi ñu ciy wax. Waaw, ni ko sëñ Moustapha waxee, doon di dañ koy topp di ko teewlu wala dara, waaye mbir yi bi mu xewee ba ñu yëg ko, ci lañ ko teewlu xool, ndax mbir boo ci àddu war nga cee xam dara. Waaw, kon bi ci topp nga xam ne itam ni ma ko waxee, sëñ Fallou moom saa yu àddu di jëmee ci soxna Jaara, maanaam wax yu ñàkk kersa la koy def. Waaw, ba egg ci di ko saaga. Waaw, kon te xamul ni ma Jaara Jaara lay tudd, Jaara yee nangam nangam. Xam nga loolu bu fekkee am nga dara ci ak taalibe wala yar nañ la dara ci ak taalibe, lu mal noonu doo ko def, doo ko nangu. Waaw, buñ la doon fay ay milliards, loolu doo ko nangu. Waaw, ndax ki nga yaakaar tey ak ëllëg, ne moom nga yaakaar tey ak ëllëg, yaakaar naa ne waroo def loo xam ni wër na la lii bëgg ko wala artu war na ci. Waaw, wala du ko neex. Foofu itam maanaam responsabilité seeni waajur def ciy dugg. Bu fekkee seeni waajur ñoo leen jur, tudde leen sëñ Fàllu ak soxna Jaara, bu ñu demee bay jouer lu mel noonu, buñ ci duggee xanaa lañ njëkk a jouer dinañ leen ko woon, wala bu dul loolu itam li ñuy jouer ñoom ñu ngi koy gis wala ñu ngi koy dégg. Sa doom ku mel noonu nga tudde ko, bu jouer lu mel noonu, responsabilité bi njëkk ci yow la gàllu, yow waajur wi, nga delloosi ko, xamal ko ne lii kenn du ko def. Bu fekkee newuñu bu ñu liggéey de, ndax ay xale lañ, xaj na loolu mooy seen amour. Théâtre mën nga ci jàllale ay message yoo xam ne dafay jariñ nit ñi. Ñu jël ay surnom, ñu jël ay surnom, ndax nit di nga gis ñu tudde ko waajuram wu góor, maanaam nit jël doomam tudde ko waajuram wu góor, ñu koy woowee papa. Nit jël doomam tudde ko waajuram wu jigéen, ñu koy woowee yaay wala ndey. Nga xam ne yooyu yëpp ay surnom la, waaye fi mu toll nii moo tax olof naan maanaam pap wala ndey du tur. Koo dégg ñu tudde la noonu rek, am na tur boo tudd dëgg-dëgg. Surnom yooyu yaa ngi fi, yoo xam surnom yoo xam ne buñ ko jëloon tey kenn du am lu mu leen wax, te dinañ jàllal liñ bëgg a jàll bu dee looloo leen ñor ñoom. Bi ci de responsabilité bi ci des itam, damay dégg muy tudd sëñ Fallou Rahman, waaw, di waatal soxna Jaara moom, barki sëñ Fallou Rahman dinaa la def ndàngam, waaw, teg ci lu bon. Waaw, dama foofu itam mooy boo sa sëriñ moom boo ko fonkee doo ko waate ci ay caaxaan. Waaw, moom daal da nga dul xam ndax dëgg-dëgg ay taalibe lañ wala maanaam désacraliser, maanaam oyofal li nga xam ni moom teggin yi nga xam ni moom la murid yi di doxee, loolu daal def ci feeñ ñoom. Waaw, ndax bu fekkee seeni morom ñu ngi leen di seetaan, dinañ dem ba loolu ñu teg ko fële, jàpp ni du am solo. Te déedéet, maanaam mouridisme fi mu toll nii dañoo am seen kàllaama ak seen doxalin yoo xam ni dañoo dem sax bu yóbbaale ci ñëpp. Waaw, maanaam ay termes yoo xam ni yu am solo la. Waaw, sëñ bi, soxna si, góor Yàlla, Baay Faal, waaw, yaay booy, yaay faal. Waaw, yooyu yëpp nga xam ni fi mu toll nii ay murit buñ dajee ñoo xam ne tey maanaam miinantuñ wala dara, da ngay dégg balaa ku nekk xam sa tur moom sëñ bi, waaw, ku baax, yaaram. Waaw, yooyu yëpp nga xam ne ngir teral nit ki jox ko wàccuwaayam la. Kon boo ciy woote woo war nga xam fi ngay teg sa tànk. Bu fekkee nag sëriñam mooy sëñ Fallou Rahman moom muy wax, ah, jàpp naa ne itam kilifa googu itam am na ci responsabilité, ndax itam nit ki du jébbalu ci yow nga war koo won yoon, war koo teg ci ak taalibe, muy waate ci yow, te la muy def ay safaan, ay wax ju tegginiwut la ci teg.
Loolu yaakaar naa ni sëñ boobu tam am nañ ci responsabilité, bu fekkee du tur boo xam ne dañ koo àbb noonu rek di ko wax. Waaw, li ñu ci war nag mooy li sëñ Moussa def nii, mooy li ñuy wax ni gis loo xam ni teguwul yoon, jaarul yoon, moo xam bu fekkee ak jublu la ba léegi message bi ñoom ñoo ko moom, bu dee du jublu tam te ñu ñàkk xam nañ ko jël te jariñoo ko, muy loo xam ni ala kulli alin buñ ko jëlee da leen di jariñ. Te itam ndaw bu bëggee egg day moytu tooñaange. Waaw kay, day moytu tooñaange. Jàppaluñ leen dara, waaye nag fi ñu teg seen tànk ak li ñuy def dëppoo wut ak taalibe. Waaw, ndax fi mu toll nii dañoo dem ba jamono maanaam murit gi dañ cee bëgg a rax yoo xam ne daanaka wax dëgg Yàlla jegewut sax ak taalibe, jegewut ak taalibe. Ndax magi démb yi la leen mayoon seen maxaama yi mooy tegu ci taalibe. Waaye tey bu ñu bëggee maanaam jël murit gi di ci defar suñu poos di ko dundee, ndax jàpp nga ni boo nee man murit laa wala Baay Faal laa nangam nangam rek, maanaam nit ñi seen cofeel day jëm ci yow. Cofeel googu jëm ci yow nag nga jaar ci biir porox porox ndollu ci jàllale sa message. Loolu yeewu nañ ci bu baax a baax, ndax ci yu baree bari da nga koy gis yoo xam ne boo ko doon lim tey du jeex. Nga xam ne li ñuy def dara ñoru leen ci, waaye xam nañ Sëriñ Tuubaa ku ko mbubboo ku ne am dara, ku ko mbubboo ku ne am dara. Waaye loolu nag képp ku mu dugal ci loolu yaa ngi ci loo xamut, yaa ngi ci loo xamut. Bi ci des tam mooy théâtre dafa doon loo xam ni mooy lu mel ni bind livre wala film wala théâtre, dafa doon mbir yoo xam ni lu garaaw la, lu mat a bàyyi xel la, ndax du saa yu la neexee boo ko defee effacé waat ko nu mu la neexee. Ndax fa mbir yi di egg tey bu ñu defee loolu ñaata nit ñoo ko xool, ñaata nit ñoo ko xool. Am na ñoo xam ne tey bu fekkee maanaam tey noonu yoon wi lañ xool leen nit ñuy doxale, waaw, gëmuñu dara wala nangam. Parce que tey ku mel ni Soxna Jaara moomu mënoon ngaa def, mënoon naa ñëw par exemple bu fekkoon lu baax lañ bëgg rek, Soxna Jaara bu ñëwoon wala ku mel ni Sëñ Fàllu fekk Soxna Jaara ci waxtu julli, maanaam mu nekk ci leneen, te mënu ko Soxna Jaara bàyyil li ngay def te nga ñëw julli, waaw, wala dinañ jote nangam nangam. Xam nga foofu dañuy xam ni kat ñii maanaam ku tudd Sëñ Fàllu di wax ak loolu Soxna Jaara, wala Soxna Jaara di wax ak loolu ku tudd Sëñ Fàllu, lu am solo ngi noonu, lu am solo ngi noonu. Mooy jàngale ni li Sëriñ Tuubaa bëggoon ni waxtu julli bu foo déggee nodd loo doon def na nga ko bàyyi, waaw, loo doon def na nga ko bàyyi. Waaye bu fekkee da ngeen a jëm ci maanaam li ngeen di jàngale mooy ak doxaanante ba noppi, maanaam kii tudd tur yi sell jëme ko ci loolu, sëñ bi loolu du lu kenn xam, du lu kenn xam, du lu kenn xam. Am na beneen séquence bu am solo boo xam ne itam sëñ Moustapha tudd na ko sax. Am na benn xale buñ ci wane mu sol baylaat, sol ay gadaas, maanaam mel ni ku stylu rappeur, te col gi ba ci sax ci biir ki mu doon waxal mi ngi moom mi ngi naan ko baylaat la sol, waaye moo tax du ma xeex ak yow, di joxante ak moom rendez-vous xeex. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy te sëñ Moustapha brosse na ko sax ne maanaam fi mu toll nii col googu ba ci colug murit dafa am lu muy symboliser. Waaw, ndax sëñ Abdou Lahad mi nga xam ni moo tax ñuy wax baylaat, col googu moom foo ko sole kenn du la laaj fa bokk. Waaw, Hizbu Tarxiya fuñ ne tëll kenn du la laaj fuñ bokk. Waaw, te foo ko sole dañuy xam yow africain dëgg nga, dañuy xam ni sénégalais nga, dañuy xam ni murit saadix nga. Ñett yooyu moom ku la gis da moom subitement da koy xam. Waaw, te et puis dinañ leen naw naw goo xam ni ndax sa culture bi nga valoriser te ñëwoo ci kenn. Te da ngay gis ku diplômé ba waaw jàng ba ne ar, nga xam ne tey am na ñoo xam ne boo leen ko solloo woon rus nañ ko sol, ndax costume yi lañ jàpp ni moom boo jàngee yenn jàng yi moom nga war a sol.
Léegi nag lu mel noonu boo ko solee ci théâtre am foo xam ni maanaam yóbbu nga ko ci beneen xoolin, loolu tam am na message bu muy lancé. Li ci am solo daal mooy bu fekkee ñoom dañ leen a yónni, bay boo ñu dellu gaaw ci ñi leen yónni, wax leen ni ah mbir mi du dem. Bu fekkee seen mbiru bopp la, nañu delluwaat ginnaaw, ñu laabire leen, xam ni li nga xam ni ñu ngi koy def ci ñàkk xam nañ ko bàyyi. Ndax ngóor si bu fekkee moom tur woowu la yor muy sëñ Fallou, soxna si bu fekkee maam Jaara la yor muy turu dëgg-dëggam, nañ ko soppi tudd ko neneen, jël ay surnom te bañ a jël tur yi sell yooyu di ko tuddoo ci théâtre yi di wax lu dul noonu. Yaakaar naa ne loolu mooy li nga xam ne moo gën. Kon loolu laabire guñ doon def la ci waa troupe bi nga xam ne nag mooy moom sa réew lañ tudd. Yaakaar naa ni ma ko waxee, jàppaluñ leen dara, néewuñ leen bu ñu liggéey, néewuñ leen bu ñu théâtre, waaye nañu fexe ba tur yi sell yi nga xam ne jël nañ ko, nañ ko jéem a soppi, nañ ko jéem a soppi. Te bu ñu mënee xoolaat sax seen waxin ak saaga yeeg yooyu, ndax nit ki mën ngaa jàllale message te doo wax wax gu ñàkk kersa, ñu déglu la, waaw ñu déglu la. Waaye foog nga ne fii ak saaga woo wala nga wax wax bu ñàkk kersa kenn du la déglu, déedéet. Waaw, loolu ak njuumte gu mag la, ak njuumte gu rëy la. Beneen point bi ñuy mujjee xaj na te mu am solo lool mooy sëñ Moustapha tegal na leen sax ay soxna yoo xam ni seeni moroom lañ te nekk Xelkom, ndax ci biir théâtre bi dañ cee tudd Xelkom. Ginnaaw soxna Jaara moom génne na xaalis ba ne ko sëñ Saliou moo woote suñu sang ba, dama lay may paas ñu dem Xelkom. Waaw, kon moo tax man ma jàpp ni ay murid lañ, ay doomu murid lañ. Waaw, man looloo tax ma jàpp loolu, ndax ginnaaw maanaam ci yoonu murid li fi xew yëpp ñu ngi koy tudd, tur yi nga xam ne ñu ngi koy yor tam di tur ci yoonu murid, damay jàpp ni ay murid lañ. Ba baa ñu koy gëstu bay xam nag. Loolu nag di lu am solo mooy Xelkom googu nga xam ne tudd nañ ko ci seen morom yi nga xam ne ñoom ñi ngi Xelkom. Xaw ma ñoom dem nañ wala demuñu, bu ñu demee baax na. Bu fekkee nag dañ koo tudd noonu rek rek ngir ba léegi ci seen biir message ñu am ay jubluwaay, maanaam ci seen biiri message nit ñu jublu leen ba ne ah kii ñii de ay taalibe lañ, kon vraiment ñii jar nañoo bëgg. Ba léegi pour renforcer seen visibilité, ba léegi itam loolu teguwul ci yoon. Ba léegi loolu teguwul ci yoon. Te itam nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, maanaam wàll yu wax ko loo ko warta wax wala nga tooñ ko dina waral mujj gu ñaaw, dina waral mujj gu ñaaw. Loolu nañ ko bàyyi xel, te ñoom ay ndaw lañ, kenn yéenewu leen safaan. Waaw, kon dañuy taxawandi foofu rek. Loolu lañ ne woon point yooyu nañ ko indi ci li nga xam ne xool nañ ko ci même moom sa réew boobu. Waaye nag moom sa réew sax moom tur boobu yaakaar naa ne buñ ko déggoon dëgg-dëgg, boo moomee sa réew, maanaam li nga xam ne mooy sa culture réew moom nga war a refléter di ko jox say moroomu jeune di leen ko jàngal. Yaakaar naa ku moom sa réew noonu ngay def. Waaw, boo moomee sa réew dëgg-dëgg, lu baax li nga xam ni sa réew mi nga moom am na ko, moom nga war a génne. Waaye doo jël loo xam ni yow sa culture nangu ko, sa diine nangu ko, waaw, sa aada nangu ko. Waaw, kon ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jéggalu, di tuub bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alhamdulillahi alkarimi silminan ala sihadi bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa.